Mais sëñ bi, li gën a xorom ci mbir mi, xam nga mooy lan? Mooy dañoo def perquisition seeni kër.
Waaw.
Kër Pape Cheikh ñu ni fekkuñ fa dara.
Waaw.
Kër Jibi ñu ni fekkuñ fa dara. Waaye kenn koo xamante ne jàpp nañ ni moo nekkoon seen yoos, moo nekkoon seen boroom kër ñoom.
Waaw.
Ci waxin dañoo fekk ay
Mooy bos bi, mooy far seen jëkkër.
Waaw.
Waaw.
Dañoo Waaw, mooy seen jëkkër ci mbir mi.
Na noonu leer. Mooy kan? Duudu, n'est-ce pas?
Doudou Lamine Dieng.
Kookoy jëkkër ji.
Waaw.
Ñee ñooy soxna yi.
Waaw.
Gis nga wujju yi ni ñu àndee, Djiby Dramé, Pape Cheikh, ndax wujju yi
Yu déggoo.
Juboo sax ah.
Mais ñu fekk këram ay sextoy, maanaam mbir yooyu noonu jigéen ñi di faral di Waaw.
Bagage yooyu. Ah.
Ñu fekkaale ay lubrifiant, ay préservatif ak yi ni mel. Am na ci ñoo xam ne bañ demee seen kër fekk nañ fa ay robe ak ay yeneen ak yeneen. Sëñ bi, loolu yéeme na de ci koo xamante ni góor Yàlla la lay wax.
Loolu lañ fekk kër kan?
Kër seen borom kër moom.
Moom seen borom kër.
Waaw.
Mais ñoom fekkuñu ko seen kër.
Déedéet.
Enquête dafa garaaw de.
Waaw.
Kër jëkkër ja lañ ko fekk, mais fekkuñu ko kër jabar yi. Maanaam fekkuñu kër Baye Pape Cheikh, fekkuñu kër Djiby Dramé, fu ñu ko fekk kër Duudu. Waaw, Duudu moom la ñuy enquête loolu, lii pour lan la ak fu mu jógee ak nangam nangam.
Parce que du gaa yi ko doon fekk.
Non, ba tey, mais fekkuñu ko ñoom seen kër.
Waaw.
Waxuma leen du moom de. Sénégal moo gaaw. Dama leen di wax si wàllu enquête bi, pour doomu aadama ñu bàyyi xel.
Waaw.
Xam nga léeg-léeg am na foofu kuy daanu foofu, kuy tëm ni diw góor jigéen la, parce que lan ya lan fekk naa fa benn lubrifiant, fekk naa fa benn bin bin te dégguma, waxuma revue de presse te tey.
Démb rek am na ko ñu jàpp ci yooyu.
Ku ñu jàpp si xeet googu.
Waaw.
Bin bin la te waa ana góor ak bin bin sax, ana góor ak bin bin, gars yi na góor mi léegi booy lan la?
Waaw.
Booy lan la? Lan mooy problème bi?
Waaw.
Góor
di ko tag, waaw.
Tuñ yi.
Rocc gi.
Rocci tuñ yi, yi may yan?
Ak colin gi.
Col gi léegi ay col goo xamante ni léegi pour nga jàpp problème la.
Xeesal.
Tailleur buñ la ñawalee pour nga jàpp problème la, parce que da nga daan aj lii ba fii mën a jàpp.
Waaw.
Mais léegi pour yére yi da ngay simmi pour doog a mën a jàpp.
Mais xeesal gi ci góor Yàlla yi nag.
Yambare rek rek.
Diw yu cher nag.
Te Yàlla nee woon na le bu leen soppi mbindu suñu borom bi. Gis nga yow mënoo xeesal xeesal ba doon tubaab.
Déedéet.
Mënoo xeesal xeesal ba doon naar. Lamine, po bi la Yàlla jox yow mooy sa sag. Mooy der bu ñuul. Tey nga liggéey fi lu kenn liggéeyul. Amul kenn koy jéggaane si lenn wala ngay bëgg leneen. Boo xamee sa bopp nag laa wax, xuma nag boo xamul sa bopp. Damaa bëgg nit ku gëm boppam, nit ku xam boppam moom mooy kan. Yàlla bëggul doomu aadama bu woyee di. Bëggul doomu aadama bu xeeblu. Parce que ku représenté ko toll ni Yàlla si kaw suuf waroo doyee di, te yii ay jëfi doyee di la. Bàyyi may sax xeeb nañ lii.
Wallaahi.
Sib nañ lii, rawatina doomu aadama tourné di def lii. Ba kañ? Newoon naa la sax booy boo jigéen ñi takkaat seen bagage, xool si sous raison bi dem wut fa jëkkër de, ndax góor a ngi jeex.
Ah.
Non, man bala maa takkat danga yow yaa may takk de wala yaa may fay de.
Ndax ni góor manqué.
Non, góor dafa manqué te góor gu doon kilifa yombatul. Amin, yombatul nag.
D'accord naa de.
Alxuraan nekk sa dënn yombatul.
Yaa yombatul de.
Non, kooku moom da ngay teg man avant, kon man maa daan teg.
Waaw.
Ah, lu bari.
Waaw.
Ñu ne am premier cadeau.
Waaw.
Yaa may jox premier cadeau nag ni ma am cañ jaa ngi de, demal. Ñëwal sama kër nga jox sama papa pour ñu may ma la. Mu noonu lay demee, boo ko deful moom toog ko toppal bi.
Foofu lañ toll sax.
Non, foofu lañ toll.
Waaw.
Góor kilifa, rawatina Alxuraan nekk sa dënn. Non, boo woyee dee rek man dem. Yàlla da lay jéppi. Bëggul nit ku doye di. Dafa bëgg personnalité si doomu aadama. Si lañ lay nawee, ndax ku représenté ko Yàlla dafa ndaw.
Déedéet.
Mais ku représenté ko toll ni Yàlla, déggoo coow li amul lépp, Yàlla protégé la, ànd ak yow ba samp la. Ni kii lay def représentant, yow kooku war ngaa ñëw di décevoir Yàlla yow.
Mukk.
Mais ko gàcce la.
Moo tax introduction bi ñu def sànq am solo.
Mooy gis nga ko gàcce la.
Déedéet.
Suñu borom taxaw kanam suñu borom. Yàlla tey bu doon day jooy, dama naan kon ronkoño day wadd wala mu yëngal bopp bi.
Maanaam doomu aadama décevoir na suñu borom.
Décevoir na suñu borom. Li ma taquluuna maa la taf'aluun. Kabura maqtan inda llaahi an taqulu maa la taf'aluun.
Oh.
Yàlla ni lii rëy na. Lan moo tax ngeen may wax loo xam bi ngeen demee defu leen ko, namu leen ko sax. Te waxante wuñ woon lii. Loolu lañ Yàlla wax, lii waxante wuñ ko woon mag yéen. Yéen a ngi dem kaw suuf, war a defar kaw suuf, yéen a ngi may dëgg malaaka yi ne woon na Yàlla bu ngeen demee day yàq suuf. Te yonte sax nee na faqtuluhul faa'ila wal maf'uul bihi. Mais ak ngóor jigéen da nga leen di éliminer parce que dañuy yàq société. Waxul diine de. Waxul dañuy yàq diine de.
Déedéet.
Société.
Te société bi ñëpp a ko dëkkee, musulman baa ngi, chrétien baa ngi, judaïsme baa ngi, ka gëmul dara sax mu nga ca, yéefar baa nga ca. Mais Yàlla dana dañuy yàq société, bàquñu si société.
Waaw.
Waaw, noonu na suñu société, Yàlla dimbali tey ñu ngi fi. Waaw, nguur gi na si jël, waaye ñun mënuñu si, buñ si mën a dara kenn waxatu ko. Tey boo ci éliminer kenn, yow yaay dem tëddi, yow la yat bi di dal.
Waaw.
Parce que ñi ko war a dindi, ñoo leen doo ñoo leen jox ay récépissé. Waaw, nañu arrêté récépissé yi, nañ ko arrêté.
Mais tey clémence bi ci Sénégalais am tey, dem naan man sax dama koo bëgg, moo tax ma yërëm ko nangam, te suñu borom mi nga xamante ni moom moo gën a bëgg doomu aadama, moom ak ni mu fonkee doomu aadama, moom moo dem ba digle ni buñ gisee nit ku nekk ci li mel nii nañ ko faat.
Xam nga démb maa ngi koy wax ni doomu aadama ci julli, ci koor, ci mën, yow da ngay def ni nga bëggee wala ni Yàlla bëggee.
Ni Yàlla bëggee.
Xam nga loola war ne Yàlla bëggee.
Waaw.
Waaye doomu aadama seen sentiment la ñuy demee. Waaw, da ngaa ëpp Yàlla sentiment si am mbindeefam.
Dañuy demee émotion parfois.
C'est ça. Léegi ndax Yàlla yow mbindeefam bi mu bind, yow yaa ko gën a bëgg? Ndax Yàlla jaamam bi yaa ko ëpp yërmande ci moom ba tax mu tere ko mu def? Waa doo ko bàyyeeg Yàlla. Jaam yi nañ leen bàyyeeg Yàlla. Du yow sa cofeel ci moom wala émission bi nga am ci moom, cofeel bu ko raw la Yàlla am ci moom. Te ba mu koy def Yàlla gis na ko. Te ba mu koy def Yàlla mënoon na ko toroxal. Mais Yàlla muur ko mbaa mbalaanu sutura bàyyi ko. Tey bu ko waxuloon amande duñ ko xam.
Ndeysaan.
Yow nga bëgg a ëpp kooku Yàlla moomu yërmande si jaamam. Yàlla bu nammee mbir ba feeñal mbir.
Waaw.
Da ngay xam ne fa iza arada shay'an taqaddama al asbab. Yàlla bu nammee mbir dafa am ay préalable yu muy jiital, li muy lancé nga koy xool. Préalable yooyu ngay xool nag si la lay wane saa su ne ni man attention, lii nga xamante ni tey bis dina am, mu ngi ñëw, amaana mën nga ko xam, waaye Yàlla wanoon na bu egsee nag si ngay doog a xamee. Pourtant Pape Cheikh waxoon nañ lépp. Doon na toog.
Waaw.
Di signaler.
Mu ngi doon junj.
Di defar. Mais boo ñëwee ba plateau, yaa ngi dégg.
Waaw.
Di bi beecoo ku ko moom Omar ak.
Waaw.
Non, est-ce que yaa ngi may dégg?
Maa ngi lay dégg de. Nañu wëri Omar.
Plateau matinal ñëpp a ngi so monde entier di xool. Nga dikk bii beecoo ku ko moom, diwa ko moom. Est-ce que dégg nga li may wax?
Maa ngi lay dégg de.
Non, wax na leen man maay jëkkëru diw, maay jabaru diw.
La ilaha illa, te bàyyiwuñu xel.
Non, bàyyiwuñu xel.
Topp ambiance bi rek.
Topp ambiance bi. Te xoolal fi ñu la koy joxee. Plateau bi ñëpp a koy seetaan. Day dem fépp.
Da di ko challenge sax.
De buñ paree noonu lay demee, nit ñaa ngi koy challenge jusqu'à présent. Mais comprendre ñu. Après nag la nit ñi seen xel yi commencé ñëw, ñuy commencé jàngat ndànk-ndànk de xool nan kii.
Nan oh ndekete yoo.
Wax na leen koy bu yàgg. Lii laa de. Mais ña muy waxal boosam ya nga xam non financement bi si nekk bari.
Dafa am dañ ciy injecté Des millions.
Non. Mais looloo tax booy yi bëgg cee dugg. Ak crise bi ñu toll, xam nga nguur gu daanu, nguur geneen nguur yéeg, diggante boobu day metti. Non, ci kanam réew mi dina neex. Ci nguur gi.
Ci kanam.
Ci kanam. Parce que defar gi ñuy defar bi ñu ñëwee dafa am nañu fekk bëgg a joyante. Kooku nguur gu mu mën a doon, même bi Wàdd bi muy jeex, Macky ñëw, noonu la demee woon. Il fallait mu dëgër, il fallait mu metti, il faut mu nangam. Mais day dikk après.
Waaw.
Est-ce que yaa ngi dégg?
Waaw.
Diggante boobu il fallait ñu bàyyi ko xel. Fu ma nekkoon sax.
Yaa ngi ci millions yi ñu ciy dugal ngir xale yi.
Waa kay. Léegi-léegi dama ko ci indi millions yi si nekk, lubi la, lubi la bu am doole.
Waaw.
Boo xamante nee naa la fii société yi fi mag yépp am xaalis ñoo ko moom.
Te dañuy mën a xëcc xale yi di leen ci.
Non, xale xaalis la bëgg.
Waaw.
Sama genre gi nga xamante ne fi ne nii jëm nañ ñu ne xaala la xaala rasul, fu nekk dërëm mënoo ko am, da ngay dox ba tas oto oto nga ëpp, jakarta jakarta nga ëpp. Tey ñu tegal la tey benn 100 millions wala ñu tegal la benn 1 milliard ne la ci biir, da nga jiitu, boo àndut ak Yàlla da ngay dem. Luxe.
Waaw.
Fa la fekk baax. Te Sénégal lu muy wut, sénégalais doomu aadama luxe la bëgg.
Ba kanam lay topp de.
Zuyina linnaasi mina nisaai ila axir.
Hubbu shahawat mina nisaa wal banina wal qanatir Oh.
Parce que luxe googu Yàlla bind doomu aadama bakkanam di ko jiital, di ko yóbbaale. Xaalis bi si nekk bari te ñu nag tabe si joxe ko képp ko xam pare nga pour intégrer si ñoom.
Te pare pour jàllale seeni message tamit.
Non, amatul bañ de, boo xasee ba ak sa bañ dugal la.
Waaw.
Ba jox la.
Waaw.
Non, passeport diplomate lépp de Mais voyage, xoolal na ko, voyage yomb rek, na nga ko xool nag.
Ah.
Xoolal li ma lay wax, bàyyi ko xel nag. Buntu aéroport.
Mais oustaz, gars yaa ngi tàmbalee daw de.
Dama ni.
Dañ ni liste rek, gars yi tàmbalee daw.
Bañ liste la gars yi waroon a bloqué, xool ba xam.
Gars yaa ngi jaar ci suuf.
Dama ni semaine par semaine damay dem pour 2 jours ñëwaat, damay dem pour nanga ñëwaat, compte rendu day am, compte rendu day am. Semaine bi, mois bi, loo fi doxal, ban message nga jàllale, lan ak lan nga def, yépp gars yi dagg nañ ko, teg nañ ko, dañuy yóbbu. Xam nañ ñu ñuy waxal de.
Kan ak kan nga ko wàll.
Tout ñaata nit nga ko séqal, ah. Xam nañ yow kii sa coro ba pare.
Waaw.
Mais ñaata nga ko séqal?
Ci mbedd mi.
Ci biir showbiz mi, yaa ngi dégg, mooy mbedd mi quoi.
Waaw.
Bu ko defee yooyu yëpp da ngay dikk indi preuve. Ah, gars yi joxewuñ seen xaalis comme noonu de. Xaalis gi dañ koy liggéey. Non, da ngay prouver, da nga koy ñaq laata nga ko cob, da ngay ñaq, da ngay am oto bu rafet. Nit da ngay nekk ak moom barki démb, tey mu yor oto boo xamante ni. Ah, waxuma la góor jigéen nga de, waaye nañ xool.
Nañ dem rek.
Moo tax nit di nga ko romb di ko ñee, fekk yow la ñee. Yéen te sax ne yaa ngi ñee nit, fekk yow la ñee de. Parce que la koy xaar.
Waxi Pape Cheikh gaa ngi ñëwaat de, waxoon na ko de.
Waxoon na ko.
Waaw.
Yaa ngi koy ñee moom moom moom.
Waaw.
Mais ñee na leen parce que xam na ne bisa ngi ñëw. Lii.
Ne dañuy tëdd ba guddi duñ nelaw.
Duñu nelaw. Yow non, yow yaay nelaw, duñ nelaw. Am na ndaw su ma dégg muy wax da nga daan tëdd yow, problème am nga tëdd yow. Yow di nelaw ba ay 4 heures de muy yeele ne da ngaa tal nelaw, man taluma nelaw.
Oh.
Moo xaman du nelaw, waaye la mu yanu yanu woo ko moo tax ngay nelaw. Bari na koo xam bu tëddee ba yandoor parce que problème amu fa.
Waaw.
Tey yoon bu ma neex jaar tey. Fu ma neex tëdd, fu ma neex fan, fu ma teg podium bu ma neex toog naan ataaya.
Waaw.
Gars yi du ñëpp ko sañ de.
Mi ngi noonu mbokki internet, mais nag tey sëñ bi 14 février la de.
Tey la lan?
14 février.